Bismillahi arrahmani irrahim. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal, jëlee nañ ci Sayiduna Abu Hurayrata, yàlla na ko Yàlla gërëm, mu ne: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, suñu sang Mawlaana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama wax na ne: akthiru dhikra haadimi ladhaat al mawt. Bari leen tuddu fàttaliku haadimi ladhaat, aji màbb bànneex yi, kiy dee. Ñëw na haazim, ñëw na haadim, ñëw na haazim. Hadis jàng ci Tirmidi, mi ngi ci Nasaa'iyu, Ibnu Hibbaan wéral ko. Lu jotaay neex-neex, suñ la tàggee soppe rek mu nëx. Lu situation neex-neex, soo fàttalikoo dee rek neexaay ga jeex mbaa mu wàññeeku, ndem fàttaliku gi dëgg la ci yow. Waaye tamit lu jamono naqadi naqadi, lu mbir tartar, soo fàttalikoo dee rek mbir mu woyof, ndax xam nga ne dangay dee ba ko fi. Moo tax ñu ne dee du dugg ci bànneex lu dul mu nëxal ko, waaye du dugg ci naqar lu dul mu woyofal ko, du dugg ci yaatu yaatu lu dul mu xatal ko, waaye du dugg ci xat-xat lu dul mu yaatal ko. Fàttaliku dee mooy tax ñu waajal la ca gannaaw, ni ko yonentu sallallahu alayhi wa sallam waxee ci xadis joo xam ne Sayduna Abu Yaala Shaddaad ibn Aws radiyallahu anhu moo ko jëlee ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne: alkayisu man daana nafsahu wa amila lima baada al mawti. Ki muus mooy ki xisaab bakkanam te jëfal la ca gannaaw dee. Wal aajisu man atbaa nafsahu hawaaha wa tamanna ala Allahi al amaani. Ki lot dof mooy ki toppuloo bakkanam bànneexam ba pare di yaakaar ci Yàlla ay mébét. Wa tamanna, te muy mébét, alallahi, ci Yàlla, al amaani, ay mébét yoo xam ne tegewut fenn. Ndax yaakaar sax ay ànd ak jëf, waaye mébét moom mooy koo xam ne maa ngi def la ko neex ba pare yaakaar wala bëgg la ñay def lañ war a def am mu am ko. Xadis jàng ci Tirmidi, wax na ne xadis ju rafet la. Hada wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama, amin.